Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Mbàkke, maa ngi lay siyaar bu baax, di sant Yàlla bu baax a baax itam, di la wax ne fan yi sax dama jàppoon ne moom damay noppi rek laa bëggoon a def ngir xol bu jàq, xol bu jaaxle, xol bu tiit ngir demuk sunu sëriñ bu baax boobee, Cheikh Abdourahman, muy loo xam ni lu nu bett la te tiis lool ci nun. Waaye nag lu mën a xew du nu génn la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne inna al ayna la tadma wa inna al qalba la yaxzan walakinna la naqulu illa ma yurdi rabbana subhanahu wa taala. Cheikh Abdourahman jëmm ju baax a ngi noonu, jëmm ju sell a ngi noonu, jëmm ju maandoo ngi noonu. Ab murit saadiq mi ngi noonu. Nun danoo gane rek fekk ko ci meloom wii nii. Nit baax na ba tey waaye agul ci moom. Di jëmm joo xam ni lañ daa wax ci gaa yu baax yu njëkk ya, ci moom lañ ko gëmee. Lu bari li ñuy wax ci sëriñ bi itam lu bari li ñuy wax ci sëñ bi itam ci moom lañ ko gëmee. Melo wi ko ñëpp xamee mooy woo xam ne moom moo nun ñëpp naka jëkk ci lañ ko xam rek, danoo feeñ rek gis ko mu mel melo wi, muy ragal Yàlla gu mat sëkk te maandu te sàmm itam te laabir te toroxlu itam, toroxlu toroxlu dayob toroxlu. Moom mosula jàpp ne ab sëriñ la. Loolu moo tax musta sax di génn di toog nu ko ñu koy siyaare. Waxtu ne ku ko bëgg gis da nga koy dab rek ci yoonu jàkka ja, muy dem ba mu dëpp. Di ko xam ni itam dafa bokk ci ñi yonente bi doon wax ne al atqiya wal axfiya, mooy ñi nga xam ne dañuy mat sëkk ci ragal Yàlla ak sàmm ak mbaax ba noppi nag nëbbu, mosula feeñal dara, mosula ji wane dara lu may sëriñ bi. Waaw, di ko xam ni boo ñëwee ba toog fi moom, boo ko soree sax mën nga koo am yëg-yëg bu rëy ci sa xol, waaye boo ñëwee ba toog ak moom da ngay mel ne ku toog ak sa morom moom nga fa fekk. Di ko jeex ci Sëñ Tuubaa, bëgg gi mu bëgg sëriñ bi de moom mësuma gis ku bëgge noonu Sëriñ Tuubaa.
Fee mu jëm, yàgg naa wax ne yàgg naa wax ne bu demee ba taxaw fa kanam sunu borom, benn yóbbal la fa am, te mooy bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Te moom ak jaamu Yàlla kenn mënu ko ci. Mësula faat waxtu, te li mu toggoo woon ci ay jaamu Yàlla sax da nga naan nit attanu ko. Li ma gën a yéem ci moom nag mooy mësula yëg boppam. Melo yi ñi ko xam ñëpp xam nañ ne wenn melo weew noonu dañoo judd rek gis ko mu mel noonu ci mbaax ak ci sell ak ci sellal ak ci jeex ci jox Yàlla li mu moom ci moom, li mu yellool, waaye jeex ci sëriñ bi ak ci def ndigali sëriñ bi. Yooyu yëpp dañoo judd rek fekk ko ci. Waaye dem na ci mujj gi ba nit ñëpp jublu si ko, waaye mësula soppiku. Ku ne xam na ne njëlbeen ga daana génn ci kër gi ba ci jullikaay ba, te kenn nit ñi boo daanaka dooñu ko sax yittewoo. Am na bis kenn ci soxna yooyu dëkk ak moom ginnaaw timis, mu fekk ko fi mu toog, nga xam ne boo xam ne ci suuf la ñuy jullee, mu fekk ko fi mu toog di ko laaj sëñ bi, ne ko: "Ndongali, ana sëriñ bi?" Te boobu sëñ Abdourahmane lay waxal. Mu ne ko: "Ndongali, ana sëriñ bi?" Boobu ginnaaw timis la, mi ngi toog, te boobu lu woyof la daa sol. Melo woyof googu nag mësta jóg ci moom. Nit dana baax, waaye léeg-léeg mu yëg ne baax na, te loolu mën naa bañ a doon sikk, waaye moom mësula yëg ne sax baax na wala doon na dara. Mësula nongu sax ku ko tagg mbaa ku ko wax dara. Am na bis sëñ ñenn ci Rawdu Rayaahin am luñ doon def, bëggoon ko caa sargal. Ñu sàkk woon ci man nee naa bind dara ci moom. Loolee ba ma koy jéem a bind, damaa njëkk a dem ci moom laaj ko, waaye nangu ma tontu benn baat, ndax bëggul kuy wax ci moom ak yu demee noonu. Ma dem laaj feneen samay laaj ba àggal, ñëw ci moom bëgg ko ko wan, waaye nangu ko a gis sax li mu bind. Nga xam ne keroog moom da caa ànd ak fulla moom, ne ma: "Sëñ Mbàkke, loolu daal moom jëru ko." Ma ne ko: "Dama bëggoon nga xool ko li ci wérut, nga xam ne wax naa ko ci ay loo xam ne aju na ci sa dund, maanaam nga jubbantil ma ko." Mu ne ma loolu daal nga xam ne xoolu ko ba bisub tey jii. Jëmm ju mel ne Cheikh Abdourahmane daal moom wax dëgg Yàlla man mësuma koo gis. Waaw, mag ñi ak téere yi yàgg nañoo nettali gaa yu baax, waaye moom dañoo dund ak moom gis ko muy jëmm joo xam ni dawut xewlu. Maanaam buñ la li ñuy wax ci li ñuy nettali sëñ bi ne daana am ay weer te dara du dugg ci gémmiñam, loolu ci moom lañ ko gëmee. Waaw, ndax jëmm la joo xam ni maanaam li ko dal lépp ñàkk xewlu ak ñàkk naan moo ko ko teg. Waaw, daanaka. Kon jëmm ju baax a ngi noonu, jëmm ju sell a ngi noonu, jëmm ju jeex tàkk ci sunu borom mi ngi noonu, jëmm ju jeex tàkk ci sëriñ bi mi ngi noonu. Dina wax ne nun ak sunu classe gii ñu ci bari mooy ki jeexital ci nun, mooy ki nu sóob ci sëñ bi itam. Jàngkat yu bari moo leen bàyyi ci murit gi, moo leen defi murit. Ndax da nga xam ne lépp loo xam moom xam na lu ko fukkute wala lu ko téeméer. Ba pare nag boo toogee ak moom bu dul waxtu jàngale doo yëg ne sax xam na araf, te lépp lu mu wax ne ci mbaaxuk sëñ bi la koy delloo. Moo tax Keroog biñ koy ñaanal ba ne téere bi yiwam, ma ne téere boobu de xam naa téere bu fees dell la war a doon. Li mu am ci tuyaaba, yaakaar naa ne ñëpp xaj na ci. La waaja waxoon ca sëñ bu mag ba ne: laakin lahu xasanaatun. Laakin lahu xasanaatun kunna law qusimat yowmal jawa bayna ahlil xasri maxtaraqu. Loola ku ko wax ci moom doo juum. Dëkk bii nu ne, mboolem kuy faqir fi ne xam na la, ab liste la ci am. Mag moo xam ne dem na ba liggéeyatul sax, dana laaj ndax am na lu muy yëngu, ndax am na doom ju koy jàppale. Bu demee ba gis ne aaj na ndimbal, mu dugal ko ci listam boobee. Waxtu wu ne mu leen di yónnee ay xéewal ak di leen taxaw. Boo masaa ñëw ne ko moom mësta wér, am na ku ma wax démb ci ñi ko jege ne mës na ko wax ne ba mu xàmmee ba tey jii mësta fàttaliku bis boo xam ni yendu na ko ba mu jeex te amut lu koy metti ci yaramam. Yàlla ko natt woon ay wéradi ak ay mettit, waaye fi ne boo masaa ñëw wax ko ne dama soj rek wala nga jàmbat ko dara, bala am jàmm yow dalaa wutali garab moom. Te waxtu day yónnee di la laaj. Fi ne boo ñëwoon wax ko ne ko dama wéradi, da lay wax demal ci hôpital bi. Boo demee hôpital ba, lu ñu la bindal ci ordonnance it moo koy def. Loolu ñëpp xam nañ ko fi. Hôpital bi bu ñu la yebalee Louga, oto bi am na jamono yoo xam ne Louga daana fa def ñaari yoon ci ay bis gi. Waa Louga itam lu ñu la bindal ci garab ak ordonnance lépp moo koy faj. Bu ñu la yebalee Ndakaaru itam, lu mu metti metti ak lu mu seer seer moo koy def. Loolu moom mboolem fuqaraaw yi dinaa wax ne suñ dëkk bi ren Yàlla nattoo nanu ñaar ñoo xam ni muy sëñ Moustapha Absa ak sëñ Abdourahmane. Fuqaraaw yi dañ ñoom ñoo leen di njëkk a jooy. Sëñ Mbàkke, maa ngi jéglu bu baax. Jëmm joo xam daal moom li ma ci wax moom la ci ñëpp xam. Ku baaxee noonu te moom daa bari wet. Nit ki mën naa am xam-xam te farlu lool, waaye ak taalibeem am lu ca manqué. Moom nag ak taalibeem manqué wut. Nit ki mën naa am ak taalibe te wetu xam-xam gi manqué. Mën naa am ñaar yooyu yëpp it te diggam ak nit ñi ak ndimbal lim aaj lim li dox diggam ak nit ñi am lu ca manqué. Waaye moom dëkk bépp boo gisee dëkk bépp maase keroog, ñëpp rek jooy ko, ñëpp rek mu mett ci ñoom. Kenn ku ne mu mel ne yow la demal, mooy kenn ku ne dala amal njariñ sa njariñul bopp. Moom nag dafa noppalu moom. Moom lay wër ku xam lam doon jànkonteel, xam nga ne dafa noppalu. Waaye nag bàyyi na fi faraax boo xam ni yaakaaruma ne dana gaaw a am ku ko taxawee lam daa jëmmal. Man boo mësaa am gan gu jógee bitim réew wala gànnaar wala dara, bala maa am jàmm damaa dem yóbbu ko mu siyaare ko. Waaye ku ñëw ba siyaar ko da ngay bég. Yàlla defoon na ci moom jëmm la joo xam ni foo ko xoolee rek mu am jeexit jum def sa xol. Doonoon ko am sutura itam te mën a sagal nit. Bu ay nit jaaree ci yow ba nga yóbbu leen fa, boo demee dina la jox cër bu rëy, jox yitte ju mag it ñi nga àndal. Yàlla na nu ko Yàlla fayal.